Jërë ngeen jëf. En tout cas maa ngi kontaan bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp et puis je suis content et fier. Mais KFC, sant Yàlla bi mu ñëwee ci réew mi, yéex na fi ñëw la ñuy wax. Et puis dafa am loo xam ne il faut ñu leeral ko Sénégal yëpp xam ko, muy ko ni ginaar yi, man bëgg naa ñu taxaw def accent ci ginaar yi. Ginaar yi ginaaru réew mi la, pour mu leer waa réew mi que ginaar yi fii lañu leen yare. Ah oui, il faut ñu xam ni ginaar yi suñuy ginaar lañ. Li tax ginaar yi saf ba yéem nit ñi mooy poulet terel yi quand même. Loolu faw réew mi xam ko. Et puis na seen xel daal quand même, am ngeen un bon communicateur, il va communiquer sur ça. Loolu moom dinaa ci wax, waxaat ci, waxaat ci, waxaat ci. Dama am taalibe boo xam ni dafa doon yar ay ginaar, mais poulet terel yi la quand même. Sëriñ bi mu jébbalu ci moom, sëriñ bi dafa bëgg ginaar. Sëriñ bi dafa ñëw bàyyi ba ginaar yi màgg, xam ni war naa mat, mu gën a si taalibe bi. Taalibe bi yaakaar ni c'est naturel, sëriñ bi dafa ñëw pour ñaanal ko. Ndeke sëriñ bi moom am na objectif am, moom am na li ko indi. Ginaar yi la teg bët, bëgg koo lekk si. Sëriñ bi heure bu yeewoo, xam nga sëriñ si féex gi nga xam ne moo ne ci ñoom, heure bu yeewoo bu ko taalibe bi ne sëriñ bi: "Ah, ça va, loo bëgg a ndékkee?" Wala sonal tuuti frite, concombre pour añ. Heure añ, taalibe bi ñëwaat: "Waaw sëñ bi, ça va, loo bëgg añ?" Wala sonal ñànkata ceeb di ji bi mu rey reer. Sëriñ bi: "Waaw, ah day moom reer moom dañuy laaj loo bëgg reer, waaye kii ci frite bu dijj bi rek, dégg nga, am mayonnaise ak tuuti ketchup." Jàppee ko un mois, taalibe bi musul yéeg, day yónnee. Un jour taalibe bi ne: "Xaaral ma yéeg", parce que amul ku mu yónni quand même. Yor paaka bi nga xam ni moo war a rey ginaar gi, yéeg fekk fa benn ginaar. Mais énervé bi taalibe bi énervé wu, sëñ bi koy dégg ci suuf. Taalibe bi ne: "Non, sëriñ bi vraiment il abuse, parce que ginaar yi mu bëgg a def nii." Kii mu ngi wax, sëñ bi koy dégg. Taalibe bi wàcc ne ko: "Sëñ bi," daal di koy tiim ak paaka bi, nga ni: "Tey loo bëgg a ndekkee?" Sëñ bi ne: "Kii dama kii kii." Mu ne ko: "Ma ne nga dem géej, géej, géej." Ah, xam ni boo xee ginaar gi mën nañ ko rey. En tout cas maa ngi kontaan, mais bugguma ko wax fenn parce que dafay nduróog intérêt wala dafay am leneen lu muy nduru. Mais bu Kumba nekkee fii, Anta nekk fi ak monsieur Diack nga xam ni mooy sama avocat quand même, yàgg na maa topp ci yenn kii yu bari. Ah, sama yaay nekk fii, il faut moo ko mu leer. Musuma ko wax, bugguma ko woon wax, mais tey dama koy wax mu leer. Man Babacar laa tudd. Ba ñëpp xam nañ ni Babacar laa tudd, mais secret bi mooy ndekete man. Mais kon yéen xam ngeen ni man maay doomu paa bi réer feeñ na. Waaw, kon ok, ay merci beaucoup, jërë ngeen jëf, jaajëf.